Bismillahi rahmaani rahim. Man nag maa fas yéene ñëw ci téere bi ñuy woowee Silkul Jawaahir. Silkul Jawaahir nag tur bi mooy buum gi nga xam ne ci la ñuy nos peri wurus yu rafet yi. Fii axbaari sarair, ci biir xabaar yu nëbb yu biire yi nga xam ne neexut a yegg. Waaw, sëriñ bi dana per ab ak buum la gu nos ay peri wurus yu rafet, peri wurus yoo xam ne nii dëgg-dëgg mooy ay xabaar yu ruqe yu ama am njariñ yu naqaree gis seeni cosaan. Sëriñ bi jege ñal ko ba mu jege mu dajale ko ci benn téere, muy téere bu ama am njariñ boo xam ne jëmmi daa nekk ci bopp ab diiwaan, nga xam ne daa ubbi ab diiwaan, am diiwaan bu tudd Silkul Jawaahir, nga xam ne téere Silkul Jawaahir bi nga xam ne wisar la moo ca jiitu. Ba noppi nag yeneeni dénkaan ak yeneeni xasida ak yeneeni xekkam yu baree baree bari nekk ca ba mu nekk ab jimbalang bu rëy, doon téere boo xam ne mat na 60 pages, dégg ma 60 pages, 600 pages, 600 xët mat na ko yu tegal. Waa ci xët yu mag yi nag laa wax, muy ab diwaan bu mag nga xam ne ab marjan la ci mbindum sëriñ bi. Ay xasida yu bari yu ñuy laaj ku ko def ak ku ko deful, boo demee ca diwaan ba rek boo ko fekkee di nga war a xam ne bii sëñ bee ko def, ndax ay woroomi xam-xam ñoo ko doon saytu ci ndigal Sëñ Abdu Lahat ak ndigalul lenn ci kilifa yi. Kon muy diwaan bu ama am solo, waaye nag comme niñ ko waxee rek, xasida gi ci jiitu nag mooy Silkul Jawaahir. Silkul Jawaahir nag di xasida gu téere bu ama am solo boo xam ne sëriñ bi da ko def ay buntu, mën nañ ne ñaari buntu la. Waaw, buntu bu njëkk bi nag day wax ci mbirum àddina ak li ci aje. Foofa nag sëñ bi wax na ca lu yaatu ci ñàkk solo àddina, tënk ca lees ci mën a xam ak li tax nga dëddu àddina ak li tax nga dëgmal alaaxira ak àddina ni mu oyofe na ak yi fi nekk yépp fan lay mujj. Loolu sëñ bi wax na ko ci ay waaraate yu am am solo. Ci biir it mu wax ca mbirum alaaxira ci beneen bunt bi ci des, wax ci mbirum alaaxira, leeral alaaxira it ak nam saxe ak nam ni àdduna xeeboo ci kanamam, ni ñu wuutee ñoom ñaar ay mbir, leeral ci loolu. Nga xam ne téere bi daal ñaari mbir yooyu la dajale, àdduna ak alaaxira. Ci biir dogub àdduna bi nag, ci biir dog bu njëkk bi, sëriñ bi leeral na ci lu baree bari nag ci mbirum lu mën a jariñ nit fii ci àddina, mu def ko yóbbal jëme ko alaaxira. Waaw, loolu nag wax na ci ay dog, ay askar yu ama am solo yuñ mën di jëfandikoo ci musal doomu aadama ak yu jariñ doomu aadama, ak itam waaraate ci xamle malaayika yeeg seen am kàttan ak seen doole ak kàttan gin am leen suñ borom joxe, bu ko jaam bi xamee ni mën a yéemoo ci borom bi, ni ay mbindafam ay mbindaafanam ni ñu wuutee te am kàttan, te kenn ku ne ci lam la digal rek ca ngay sax. Waaw, kon nag ñun nit ñi ñu war cee jànge ne kon ñun war nañoo góorgóorlu ci ndigal yi lool, ndax ci biir téere bi di nga gis sëriñ bi leeral ci bu baax a baax a baax ay mbindaafon yoo xam ne nii ñoo ëpp nit ñi doole fuuf, ëpp leen kàttan, dàq leen a soppaxndiku, te taxut ñu jëfandikoo seen kàttan yooyu wala seen doole yooyu ci jalgati ci dara. Te leeral na ci biir ay xeeti mbindeef yoo xam ne àddina mi ngi mel ne ci ñoom aw lu nekk seen biir loxo génn ko, nga xam ne dañ koy wëndeel di ko ëlbati nu mu leen neexe. Loolu liñ ci mën a jàng rek mooy Yàlla loo rëy lu boo ko ragalut it bind na lu ragal, loo bind na loo ragal, waaye it boo ko jaamuwut it bind na lu la ëpp kàttan fuuf ba noppi sax ci di ko jaamu te ñemewu koo mooy. Kon nag xeeti téere yi liñ ci mën a jàng rek tawhid di wér a wér a wér lañ ci jële, ak njëriñi àddina ak njëriñi àllaaxira. Kon nan ko teewlu bu baax a baax ba ni muy jeexe, fas yéene cee jànge. Te itam ñun ñi koy firi leneen luñ ci xam luñ ci mën a dolli rek ñu ko ci commentaire ñi nekk ci biir tey déglu. Te it luñ ci am lu nuroog ab laaj itam buñ ko taabalee, buñ ko xamee dinañ ko ñëw leeral, buñ ko xamul nañ ànd dem gëstu ji ko incha allah. Kon ñu fas yéene ñëw ci xasida ci téere bi, tàmbali ci prix mi ci bisu àllarba bi comme ni ko sëñ bi diglee, ngir barkeeloo ko, ndax bisu àllarba lañ daan dal bind. Mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu Yàlla, bismillahi rahmaani rahim, Yàlla mi nga xam ne nii mooy boroom yërmande ju yaatu ji daj ñëpp, ak Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ju yaatu ja jëmee jagleel ay xejjam ya ko nangoon a jaamu. Daal di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga xam ne mooy suñu sang, daal di sëlmal ci moom itam. Daal di ciy teg ne alhamdulillahi allasi allama al insaana maa lam ya'lam. Daal di wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo xamal nit lum xamutan. Loolu Alxuraan a ko wax: iqra bismi rabbika allasi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram allasi allama bil xalam, allama al insaana maa lam ya'lam. Kon Alxuraan jooju lim waxoon la sëñ bi baamuwaat foofu rek, ne suñu boroom moo xamal nit lum xamutan ci xeet yu bari. Nit moom xamutan dara, Yàlla def ci moom cerveau bi mën a xamee, appareil bi nga xam ne ci lay mën a recevoir ab xam-xam, Yàllaa ko def ci moom ba noppi di ko sottil ab xam-xam. Kon nit moom li ko Alxuraan wax rek, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen deen natt leen Yàlla defal ci xeeti xéewal, du ngeen ko mën a dajale. Xéewal yi Yàlla defal nit nag, ba ca gën a rëy, daa bokk ci ca gën a rëy, xam-xam gi mu ko defal, ndax lépp lu ñuy jariñoo rek day jiitu ak xam da koy jiitu, ñu soog caa mën a jariñu lu mu mën a doon. Kon xam-xam mooy xéewal gi gën a rëy, moo tax sëñ bi njëkk koo tudd ci téere bii, ne maa ngi sant Yàlla mi xamal nit lu mu xamutan. Waaw, kon li ñuy wax baraatul istihlaal, sëñ bi def na ko ci téere bi, di tàmbali di wax te yegg goo fi nga jëm. Ci biir wax ji rek bi ngay sant Yàlla rek, ñu xam ca la nga nar a jëm, ndax junj na ne ci xam-xam laa nar a jëm, xam-xam yu am njariñ, ndax nee na sant naa Yàlla mi xamal nit lum xamutan. Mu ne summa salaatu wa salaamu ala man la nabi ala nabiyihi safiyal aylam. Waaw, sunu Yàlla na sunu borom doole xéwal ak muccam ci yonentu ba nga xam ne nii mooy ab yonentam, waaye di kum setal, kum tànn setal ko ci ay jikko yi gën a mat. Waaye nag ki nga xam ne aylam la ak géej la, yor na ci xeeti xam-xam loo xam ne du jeex mukk. Wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqal aw alwaaxi wal awraaqi alqalam. Waaw, mu ne Yàlla na sunu borom dolli xéewal ci yonent yi ak i saxaabaam ak i ñooñam ak i saxaabaam, li fekk xalimaa ngi liggéey ci kaw ay alliwa ak këyit. Xalima moom ab dawukaayam mooy àlluwa ya ak këyit ya. Waaw, li fekk xalimaa ngay daw fa mu war a daw rek, na xéewal ak mucc di doole ko ci yonentu ba ak i saxaabaam. Loolu yi delluwaat na ca lañ waxoon, muy julli géeg yonent bi yëpp aj na ko ci loo xam ne nii du fi jóge, waaye aj na ko ci loo xam ne nii day wane ne fam nar a jëm mooy xam-xam. Ndax nee na xéewal ga mucc gi may ñaanal yonent bi, Yàlla na dolli ko ci moom ba faaw, li fekk xalimaa ngi liggéey, li fekk xam-xam a ngi am rek, li fekk xalimaa ngi daw ci kaw àlluwaa ki kayit, mooy li fekk xam-xam a ngi am rek, te xam-xam moom day am ba faaw. Mu tekki amma baad fa yaqulul musnibu raaji xufraana rabbihi Ahmad Bamba xafarallahu lahu wali walidayhi wali jamihil ummati danba. Mu ne ginnaaw loolu nag, ki yëkkati kàdduwam di wax di bind téere bi mooy aji def ji bàkkaar ci aw waxinam moom sëriñ bi ci digganteem ak boroomam rek, ni muy suufele boroomam, ni muy suufele boppam ci digganteem ak boroomam, di lum baaxoo def. Mu ne kii def mooy kii taqoo bàkkaar, ki def bàkkaar tey yaakaar ca boroomam ak sun boroom jéggal ko. Aw turam nag mooy Ahmadu Bamba. Yàlla na ko Yàlla jéggal, jéggal ñaari way juram, jéggal mboolem xeet wi, lépp luy nuroog bàkkaar Yàlla na leen ko Yàlla jéggal, amin. Loolu la tàmbalee adresse téere bi. Mu ne haada kitaabun nafisun li annahu liman laasamahu anisun. Mu ne ginnaaw loolu nag maa ngi lay xamal ne téere ab téere ngi nii bu gànjaru, bu amee ay valeur, téere bu am valeur, bu riche lool.
Ngir li ko waral mooy képp ku ko am moom téere bi mu mat la wéttal sëkk sëkk. Waaw, ndax wéttal mooy koo xam ne loo soxla mu mën caa ànd ak yow. Téere bi nag loo soxla mu mën caa ànd ak yow, njëriñul àdduna ak njëriñul alaaxira, loo soxla mi ngi ci biir. Kon téere bi sëriñ bi ci boppam moo wax njariñam, wax ne lu am valeur la. Waaye sëriñ bi ci boppam moo ne téere bi lu mën a wéttalee la. Mu ne samaytuhu, tudde naa ko silkul jawahiri, muy nos, muy buum gi nga xam ne mooy nos wurus yi gànjaru ya, muy wax yu rafet yim ciy wax la nuróoleeg wurus. Fi axbaari sarair, ci xabaar yi nga xam ne nii yu bootu la, yu nëbbu la. Asirru boo ko jamoo mooy as sarair, xibaar yu mbootu ya, xibaar yu nëbbu ya, yaa nga xam ne neexutaa gis, sëñ bi yombalal la ko, noseel la ko, def rafetal waxin ni ba mel ni peri wurus, mu defal la ko ci ab téere. Saa boo bëggee jariñu jariñoo ko. Kon taalibe yi war nañoo gëstu téere bi bu baax a baax, xam ko bu baax a baax. Mu ne wa ja'altuhu abwaaban, ma liggéey ko nag muy ay buntu. Loolu it ci xeetu taalifin lu ama am solo day dimbali kii liir lum soxla mu mën a xam buntu ba mu koy fekk. Moo tax jël ab téere def ko ay buntu lu ama am solo la. Sëriñ bi kon yombalal na kiy jàng téere bi, defal ko ko ay buntu. Mu ne baabul awwal fi xaqi dun fi axwaali dunya wa fi dikri xikaayatin wa fawaid. Mu ne buntu bu njëkk bi nag maa ngi ciy jàngale mbiri àddina ak tudd lenn ci ay nettali yi jëm ci àddina ak i doxalinam, waaye it tudd lenn ci ay njariñ yu nekk ci yoo xam ne mënees na koo jariñoo ci lislaam ci biir àddina. Mu teg ci ne waalam ayu al ax fillah, mu ne yëgal yow sama mbokk mi bokkal Yàlla, anna raxata dunya ayaamun xalaailun. Mu ne àddina day boo fi nekkee li fi nuru ab nooflaay ay fan yu néew a néew a néew la. Loolu nag mooy waaraate gi gim njëkk a tàmbalee, xikma bi mu njëkk a tàmbalee day wax ak mbokkum jullit mi liir téere bi wala mbokkum taalibe mi, ne ko yow sama mbokk ci Yàlla daal maa ngi lay xamal ne fi may tàmbalee yow mooy àddina, yëgal ne lu fiy nuru ab nooflaay xamal ne lu néew la, ay fan yu néew la. Wa aksaruha munaqasun bi taab wa masubun bi nasab wa bi sababiha tafootu raxatul axira allati hiya daimatun baqiya. Mu ne yow sama mbokk maa ngi lay xamal ne àddina day li fiy nuru am nooflaay lu néew la, te li ci ëpp dañ koo jaxasee ki coona, jaxase kook ay naqar, jaxase kook ay metit. Àddina la nga fi am ci nooflaayu kese lu néew a néew la, waaye la muy néew néew du mën a doon nooflaayu kese, faaw mu jaxasoog ay coona, jaxasoog ay metit yu metti. Te loolu lii nag boo sàgganee moo lay ci la la alaaxira di rawe. Waaw, àddina daal nee na nga farlu bu baax, ndax boo fi nekkee mënoo fee am lu neex 100%, te li nga ko fi mën a ñàkk a amee lépp diggante naqar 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 yeeg neex neex yooyu moo la nar a xañ alaaxira ma nga xam ne boo fa dee am lu neex lu neex lay doon ba faw, boo fa dee am lu naqar it lu naqar lay doon ba faw. Kon nag bul nangu mu xañ la ko. Moo tax mu ne alaaxira ma nga xam ne ab nooflaayam du dakk ba mukk, te itam day des, day sax tey wéy di des. Wal mulku lasi laa fanaa alah wala nihaaya. Mu ne alaaxira it ak nguura nga fa am, muy àjjana goo xam ne nii amul fu mu yem te it du jeex ba faw. Kon na nga góorgóorlu ci àddina, ndax fi nga mën a amee nguur gu du dakk ëllëg yowmal xiyaam. Waaye boo sàgganee bam raw la ci la la nguur googa mën a rawee ba faw te dootoo ko mën a dabaatal. Mu teg ci lu am solo nag, bëgg laa wan ni nga mën a def ba dëddu àddina. Boo ko bëggee xalaat daal àddina bëgg koo teg ci xel rek, xool noo ko mën a dëddoo. Mu ne loolu lu yomb la. Fa sahlun alal aqili an yasbira fi haasi il ayaamil xalaa'il. Nee na lu jaadu la, lu yomb la ci ku am xel mu muñ àddina ji, mu muñ àddina ak ab nooflaayam mu muñ ko. Waaw, nee na lu yomb la ci moom, li yenaala raaxatan daaimatan bilan xidaa i, mu ne ngir mu mën a am nooflaay bu sax ëllëg boo xam ne du jeex ba faw. Nee na loola lu yomb la, ndax waqad awdaxa sayxuna alxasaali radiallahu taala anhu xaala dunya ala amsilatin. Mu ne sunu sëriñ ba di imam Xasaali, di ko sëñ bi fonk, ku jàng masaale di nga xam fa sëñ ba teg, di waroom xam-xam, di boroomi xikkam, kuñ xam ci géewub tasawuf, waaye kun xamit ci xam-xam. Mu ne leeral na mbirum àddina moom Sayyiduna imam al Xasaali leeral na xam-xam ci ay tomb yu wuute mbirum xam-xam. Bu ci njëkk mu ne minha anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala fi sihriha alal qaala fi sihriha i'thiru dunya fa innaha asxaru min haaruta wa maarut. Mu ne Seydina Imam Xasaali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moytu leen àddina, ndax àddina lu mën a njibar la, ndax njibar mooy lu muur sam xel rek ba nga jàppe woon mbir ma nu bokkut ak nam doone, loola moo di njibar. Te nee na àddina moo dàqa njibar njibarkat yu mag yooyu di Haaroot ak Maaruut. Niñ mën a jommale ak niñ mën a njibare àddunaa leen raw, kon àdduna lu jara moytu la. Mu ne wa awwalu sihriha innaha turika ka annaha sakinatun indaka mustaqirrun mahaka wa isa ta'ammaltaha xiltaha sakina wa hiya haaribatun minka nafiratun anka ala dawaam. Mu ne bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na njibar gim lay njëkk a njibar moom àddina mooy dalay wan ne moo yow a ànd. Boo nekkee ci àddina doo jàpp ne danga fi jógee, dalay wan ne àddina daal dalay wax bienvenue, ñëwal. Da ngay xalaat rek luy jagal sa àddina ak di programme di teg, mel ne daal àddina yow la fi nekkal, day dal ànd ak yow, am istiqraar, dal mel ne lu stable ànd ak yow, nga xam ne day mel ne sa kër la daal. Te nee na loolu la lay wan ci kaw, waaye boo xóotalee sa gis dëgg-dëgg janal ko, waaye di nga xam-xam gu wér ne àddina day mi ngi lay daw yow, mi ngi rocceeku ndànk di daw di la fi bàyyi, waaw, ci lu sax. Waaw, wa innama tasalsala darratan zarra. Waaw, nee na nag waaye li tax daw gim lay daw doo ko xam mooy jékki-jékkiwut rek bépp yëfam dem yoonam, day rocci par ndànk, maanaam ay bis la yor ak i waxtu ak i weer ak i at di ko rocci par ndànk-ndànk, te yow yëgoo ne yaa ngi koy moo ngi koy rocci. Moo tax da ngay jékki-jékki rek màgget daal di xubidaas, la nga mënoon nga gis muy gën a wàññeeku, ngay soog a xam ne nag àddina lim la joxoon mi ngi koy nangu, waaye du jékki-jékki cëf ko. Kon àdduna nekkut ak yow, àndut ak yow, taxu koo jóg, waaye nee na ni muy doxale day mel ne yaa ko tax a jóg, waaye du jékki-jékki ni ko bifet benn yoon mu jeex. Kon da ngay gaaw a découragé wala sa morom découragé, waaye dalay lim la jox dalay jox lu bari, di jël par benn, di jël par benn. La wax katub olof ba waxoon rek, ku denc 100 te bis boo romb teggi dërëm jeex ka dalay bett, farlul ci ibaadaatu. Loolu rek moom la sëriñ bi di junj, lu mel nii rek la sëriñ bi junj foofu. Kon ñoo ngi tegandi foofu suñu baaraam ci sëñ bi xam leen ne àddina day mel ne lu ànd ak yow, yow mi ci nekk ba ko xoolee benn bët bi da ngay jàpp ne àddina moog yow a ànd, fekk àddina àndut ak yow, ma ngi lay daw, waaye daw gi du ko fesal, day rocce ko ndànk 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 di la fi bàyyi ndànk ndànk ba dootu la soxla, nga doon ko màgget koo xam ne soxlaatu la, nga jeexal tàkk sa kàttan jeex tàkk, mu jekki-jekki rek ba bis bu mujj ba rek nga dem sa yoon. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ñu teg foofu suñu baaraam, bu beneen yoonee ñu ñëw nag fi sëriñ bi waxe àddina di ko misaal comme ak ker ak ni muy rocci ko ndànk-ndànk ba nga dem ca naaj wa. Kon foofu lañ war a tàmbalee. Kon ñu yamandi foofu yi di xaar suñu mbokk yi, bu ñëwee ñu yeggale bind bi ñoom sëñ Moustapha, incha allahu rabbi.